Dara yeesul nag nekk ci àdduna te jamono raw la. Ñaare ku mu dal la muy bànneexoo ci àdduna dong lay xam, waaye la cay lor du ko yëg. Sëriñ Tuubaa nag àddunaa ko soxla fekk si ko, waaye mësula jóg di ko wuti. Moo tax àdduna ak la mu làmbool, lu ci dagan ab jullit am ko, murit bu dëggal bu ne mën na laa yomb. Waaye lépp lu ci lislaam tere, bu ko murit fadamul, mën nañ ko koo xëpp. Te jot na nag ñu leeral ñi xamul ne leen yoon wi ci baatin lañu koy xool, kenn du ko natt ci saahir. Moo tax benn nattukaay la am, te baatin mëneesu caa jariñu lu dul nga jaar ci njub te bañ a wàcc siraatal mustaqim. Amul lenn nag lu nu mën a saafaraal suñuy rëq-rëq lu dul gën a delloo suñu bopp ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Danañu fa fekk lépp di Alxuraan ak sunna. Kon lu nar a jaaxal am murit, foofu mooy doon sa delluwaay. Moo tax kilifa yi ak boroom xam-xam yi nekk ci yoon wi war nañuy joyanti nit ñi. Lu ko mooy ñi leen di ger réeral leen. Te kilifa yi di waxtaan tey bañ a umpante, tey bañ a xeebante ci seen biir, ndax koo xeeb te fajaloo ko benn soxla sab nawlee. Yoon wi nag miinul kenn ku nekk doon sa kilifa bopp. Lu ñëw lu ne ngay séentu ñu jox la sa wàll. Yooyu la muy jur weesuwul kër yu xàjjaloo, te da cee bari ay bennat yoo xam ne seeni jëfin ci ngay xame ne seen bopp a leen ñor. Ñooñu nag ku ci doon mukallaf doon sa kilifa bopp, moom ngay gën a jege. Te ruq bu nekk bu fa kilifa nekkee yilif boppam te diglewul terewul, bu yàggee ay jaambur wàcc fa ak seeni xalaat, fëkk sa njaboot, ndax fekkul nga duy seeni xel. Te dëgg xel da koy jàpp, waaye xol a koy xiif. Te nit bu xasee xiif dëgg, gaawal jox ko lu ko doy bala moo tasee ku muuroo dëgg te biir ba dib safaan. Te kenn nattablewul ne réew mi bari na ñoo xam ne fu ñu dugg dajale fa mbooloo, te la ñuy wane ca kaw ak la nekk ca biir du benn. Te li ciy firnde, ndaw loo gis mu soobu ci seen biir, dëgg akum njub tax koo jóg. Biir bu gàtt bu ko njabar jàppul mu won leen ginnaaw. Mbooloo lañu moo xam ne nag ñi ngi bëgg a bari ci biir réew mi, te la ñuy jëkk a def mooy tàggale ak say wayjur, te loo liggéey jox leen ko. Ñooñu nag képp kuy jullit war nga cee bay sa waar. Bu fekkee ab tariixa la ñuy tuddoo, ña ca nekk am nañu ci responsabilité, ndax ñi ngi bëgg a yàq société bi, te yoonu murit moo ci ëpp ñu koy tuddoo. Te xale yi mat nañoo jàppale, ndax ndaw lu baax moo mën a doon yaakaari réewam ëllëg, waaye ndaw lu ñoragul bu ñu ko yaakaaree dees koy gunge, waaye ndaw bu ñu ko boyalee bu màggee doon mag mu bari caaxaan. Moo tax kilifa jikko lay doon te des koy màggaale. Kilifteef nag du lu ñuy xëccoo mbaa ñu koy yóotu. Loo ci def mën naa suuxal màndargam kilifteef. Kilifa it war naa moytu alal ju mu liggéeyul, ak soxna su doon bëtub réew, ak doom ju nanguwul a sàkku xam-xam, ak taalibe bu wutum alal jiital. Ñii fu ñu daje mënuñoo suuxat lu dul gàncaxu mbewte. Kon bu ca kenn yaakaar meññetum njub. Moo tax ab taalibe bu dëggalee dafay jëkk a jàng lu koy xamal diineem. Bu ko xamee mu nangu koo jëfe te di ko sellal. Te nit koy jox cër, jox ko la mu yelloo. Li ñuy tudde Pastef nag, koo ko wan na fekk bu mu ko umpule, ndax bu ko umpulee yaa tooñ sa bopp. Taalibe yi léegi nag bari na ci ñoo xam ne bu ñu amee dara ci xaalis ñooy digal seenub sëriñ. Moo tax taalibe bu la miinee def la morom. Moo tax taalibe bu la miinee def la morom. Te am na taalibe yoo xam ne tur waa fa nekk, waaye bëgguñoo ànd ak sëriñ bu leen di teg ci yoonu njub. Ñooñu nag ñooy faral a ittewoo ku leen di waxal mbirum xar baax, te moom lañuy doyloo gannaawal ak jaamu Yàlla. Te xar baaxi jàmbur ak tiitaroo jaloore joo deful fekke woo ko ñoo yemu àtte. Sëriñ Tuubaa nag mësula wane benn xar baax ngir bëgg ñu di ko ko nettalil. Lépp lu mu mas a def te muy lu yéeme, sunu Boroom la wéetal, te lu mu àtte ci moom neex na ko. Yàlla it wan ko ne jege naa la. Te inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin Hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Kon nit ku ne yaa war a seetaat sa bopp. Sëriñ bi nag la mu am jubóog boroomam la ko amee. Moo tax ay jëfam lépp am njàngale la ci jublu, waaye du wane ay xar baax. Yoon wi nag ku ci doon ab yaafus wala nga nar a war Sëriñ Tuubaa, ay xar baax ngay nettali di ko jéem a note nit ñi. Yoon wi nag mag ña daa toog ak sëriñ bi, seeni nettalee fi des. Nettali nag taamuwuma ca sottandiku bu bari. Kon ku mën a jàng te nar ko, dellul ci mbindam. Ku mënul a jàng na nga jiital sam xel te boyal ko muy xalaat, te nga teey ci saw doxiin, te gëm ne la daa baax ba léegi du bon mukk, te la daa bon dafa yokk, ndax fa ñu ko daawul fooge fa la ëppe tey. Waaye bu ñu fàtte ne laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratu alxabiis fattaqullaha yaa ulil albaab laallakum tuflixuun. Sëriñ Tuubaa nag lu baax la daa jëf di ko digle, lu Yàlla bañ lu ne da ko daa tere. Moo tax yoon wi miinoon na digle lu baax ak tere lu bon, te njàngale mi gën a gaaw, looy digle na la ca fekk, te looy tere bul ko jege. Moo tax ki digle war bu mu fekk lu araam mu daganal ko ci boppam, te fu mu toll di war xar di ware xar kanamu bañ lu araam. Kon soppiku jot na ci képp ku ñu war a roy wala ngay wër koo roy. Soppiku jot na ndax ñi doon nelaw yeewu nañu. Soppiku jot na ndax silmaxa soo gis am na mbokkum njàccaar, te am réew bu fa jikko yàqoo, ña Yàlla cëral ngir defar jikko am nañu soxla. Kon rikk waay, ku ñu defaroon yàqute jamono bu mu la soppi. Te diine lislaam dañu ko daa dund démb di ko dundal léegi. Lislaam ñu bari ci nit ñi bi seeni jikko yàqoo, fu àttey lislaam teewe bu dëppoowul ak seen bànneexu bakkan, ñu ne ko fa ñukk. Kon lu bari ci nit ñi tuddoo diine lislaam war nañuy seetaat li ñuy dund ci biir diine ji. Te alal ak bànneex ku ko topp mën na laa sànk, te lenn ci amul ak mucc. Te koo gis alal tee koo nelaw, bànneexub àdduna doon wéttalam, bu ñépp doon dee mu jàpp ne fa lañ koy bàyyi. Kon bu kenn yàccaaral ngir bañ a liggéey, ndax liggéey mooy tax a sàmm sa ngor ak sa diine. Waaye tes tes ju lay yóbbe fitna ànd ak daw bay daanu, lu ko jar néewu fi. Moo tax yenn wutiin yi, yenn wutiine alal yi, mag mu tërbiyewul ak njabootam war na koy moytu, ndax lu alal ja bari bari, bu leen njëkkee génn àdduna, kenn ku ne saw melo nga cay doxe.